Ko ci lu ñuy wax contenu local, jagleel yenn liggéey yi ak yenn services yi ay entreprise yu nekk fii ci biir réew mi, ndax atum 2022 rek am na lu ëpp 2000 milliards yoo xam ne fay nañ ko ci ay fournisseurs, waaye la ci ëpp ci xaalis boobee ne ay entreprise étrangère ñoom la ñu ko jagleeloon. Leneen ci wàllu xibaar jëm ca Mbàkke ak kilifa yi nga xam ne ñoo yor wàllu état civil wala wàllu àtte, fas yéene sukkandiku ci ay pexe ngir amaana élèves yeeg étudiants yeeg ñoom seen ba ci sax doomu Mbàkke ya nekk bitim réew di war a soxla ay këyit ci état civil, ñu sóoraale leen ci bu baax a baax, ndax ne am na ay registres yoo xam ne dafa yàqu, mooy yu 2005 ak yu 2006. Ñu ngi ciy wut pexe ci jamono ji. Ay pexe tamit ñu war ko wutal waa Medinatul Munawara ca quartier ca commune bu Kër Massar Sud ci banlieue bu Ndakaaru. Ñoom la ñuy ragal mooy taw bi fekkaat leen fa, te taw bi bu leen fa fekkaatee nawet bi dina mel ni ya weesu, ndax ay inondation yoo xam ne ñu ngi koy ragal ci jamono ji. Tax na nag ba ñu ci sàkku ndimbal ca gox boobee. Amul centre de santé, amul taxawaayu gendarmerie bu leen war a mën a dal xel ci wàllu seen kaaraange. Reportage ci biir xibaar yi ak Idrissa Diémé. Xibaar yi tamit ñu fas yéene ko tënke ak li gën a fës ci yéenekaay yi ak soxna Mantoulaye Thioub Ndoye.
Ginnaaw Trafic News yembul, ñu doore ko ak ponk wi njëkk, Simon Pierre Faye.
Muy waa patronat bi nga xam ne démb toog nañu waxtaan ak président de la République, toog waxtaan ngir ne xool nan la ñuy def ba ñu mën a jàppale nguur gi ci yéene bi mu am wut ay xëy ci biir réew mi, xëy yu doy ngir ndaw ñi tam mën cee jot, waaye tam ay pexe amaana ngir nu ñuy fexe ba wàññee njëgu dund gi. Ca loole nag ñoom responsable organisation patronale yi dogg nañu ci jàppale ci nguur gi, ndax jàpp nañu ne pexe yi nga xam ne président de la République Bassirou Diomaye Faye junj na ko, ñoom mën nañ cee ànd, rafetlu nañ ko. Waaye nag ci wàllu googee ñu jàpp ne secteur extractif bi tam, wàllu mine ak yeneen yooyu, dañ ko war a mën a sóoraale bu baax a baax, ndax am na pàcc bu ñu tuddee contenu local. Contenu local boobee ñu war a mën a may ay entreprise yu nekk fii ci biir réew mi ñu mën cee jot, jot ci ay liggéey, jot ci ay opportunités yoo xam ne tege na fi. Kii ko biral di Abdoul Aziz Diop mi nga xam ne bokk na ci société civile, bokk tam ci ay kuréel yu ci mel ni Publier ce que vous payez, di yëngatu tam ci wàllu transparence ak yeneen ci wàllu secteur extractif bi, ay mine ak yeneen. Moom li mu jàpp rek mooy rapport ITIE bi mujjee génn atum 2022 xayma na ne ci wàllu xëy daanaka boo nattee askanu Sénégal yëpp ak ni secteur mine beeg extractif bi toll, la ca nekk ci ay emploi permanent motul sax 9000. Kon loolu dañ ko war a mën a xoolaat. Waaye la cay firnde également mooy atum 2022 googee lu ëpp 2000 ci ay milliards yoo xam ne dugg na ci loxoy ay entreprise lu jëm ci ay service ak yeneen yoo xam ne faye nañ leen ko. Waaye la ci ëpp nag mooy ne ay entreprise étrangère ñoom la ëpp ca xaalis ba ñoom lañ ko jox, ndax ne contenu local boobee taxul mu demee noonu ci biir réew mi. Kon war nañu mën a ubbiwaat yeneen opportunité ngir jagle leen ko, te bés buñ ko defee xëy dina mën a bëri, ndaw ñi mën cee jot, bu ñu sukkandikoo ci Abdoul Aziz Diop mi nga xam ne dénk nañu ay kàddu, ñu déglu ko.
Suñ xoolee chiffres yi rapport ITIE fesal, 242 milliards rek moo ñëwaat ci budget état ci li secteur bi généré, moins de 7 pour 6,85 % du budget de l' état. Ci wàllu xëy tamit matul sax 1 %, 0,17 % le secteur bi employé, muy emploi permanent. Suñ ko xaymaa 8977 personnes, àggul sax 9000 personnes. Waaye ci wàllu contenu local, li ñu fay fournisseurs yi, ci wàllu entreprise yi di soxla, ci wàllu approvisionnement local ak ci yeneen xeet jëm ci wàllu formation qualifiante, emploi qualifiant, transfert de technologie, loolu généré na 2000 milliards ak 34, waaye 728 milliards moo ñëwaat ci entreprise nationale. Donc néew na trop. Moo tax ñu jàpp ne daje yu mel ni am na solo pour que léegi état aussi gën a bàyyi xel secteur privé bi, ndax secteur privé amul doole pour mën a concurrencer entreprise étrangères yi. Li jiitu mooy fexe ba mu am cartographie d'abord des opportunités, mais aussi information yi ñu mën ko am, entreprise yëpp xam ko. Yaakaar nañ daje tey bi suñ ci génnee dina indi ay jéego, dina ubbi ay beneen xët bu bees, ndax surtout wàllu contenu local.
Abdoul Aziz Diop, Mamadou Fofana, def naa wax na dëgg, il faut ñu dooleel entreprise secteur privé national bi.
Ah oui, mais bien sûr. Loolu je crois que lu loolu Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mën nañ jàpp ne am nañ ci xel goo xam te ne nii kat goo xam ne moo leen war a mën a may ñu xam ne lii de secteur privé national bi dooleel ko moom mooy dooleel seen bopp, moom mooy dooleel également Sénégal. Parce que aussi mënuñu ne.
Tout le temps waa ji wax na ko. Même yenn entreprise yi, ñoom li ci ëpp la ñuy fay ci xaalis, mais ci étranger yi la jëm.
Étranger yi la jëm.
Mënatul, il faut ñu inverser la tendance. Mënatuñu di jël li ñuy am la ci ëpp, entreprise étrangère yi di capter les xaalis bi li ci ëpp. Mais jéggi ñu yóbbu ko seen réew. Am na ci ñoo xamante ne nii, mais sa waay, bu ñu la nee ay hôtelu 135 milliards nañ tabax seeni ay village, da nga naan déedéet, mënul nekk, te fan nañ ko jëlee? Fii si suñu réew. Kon donc loolu day wane ne dooleel sénégalais yi, dooleel entreprise sénégalaise yi dafa nekk loo xam te ne nii fala bu de faaw ñu dem ci, te loolu mooy ñuy mën a may ñu mën a sukkaliku. Mënatuñu continuer di jël lu ñu am ci alal di ko jox ay étranger, ñu koy jël yóbbu ko seen réew, doomi réew mi sonn ba pare nekk ci ay jafe-jafe. Beneen bi, dañuy wax patronat, patronat, mais bu fekkee ne entreprise étrangère yi la ca ëpp ñoom ñooy yor xaalis bi ba pare, li ci gën a garaaw mooy dañuy jël suñuy doom, sa waay, takk leen mbuumum jàmm, ay salaire yoo xamante ne nii, sa waay, da nga naan buñ la ko waxee da ngay tiit. Ay tubaab yi ñoo ko fiy def ci ñoo xamante ne nii seen réew nañ nekk, jël leen di leen dàq dàq goo xam ne ci anam yoo xam ne teguwul dara ci yoon, te lu ci ëpp injustice moom moo ci ëpp. Boo demee ñu ne la way ñoom de ay lii nañ dañ leen a protéger na, mais loolu moom mooy lan? Sénégalais bi bu épanouirul ci dëkkam, bu liggéeyul ci dëkkam pour mën a tekk, bu jotul ci li nga xam te ne nii loolu mooy production de richesse dëkkam, mais fan la jëm? Loolu moom moo indi tey boo gisee ñu bëri dem nañ ba amatuñu yaakaar ci seen réew, parce que takkum mbuumum jaam geeg, exploité geeg, dàq beeg, injustice beeg, yooyu yëpp. Kon tey jii nii juste le nouveau gouvernement da ci war a taxaw pour réparer ces injustices là, ñu war a mën a delloo sénégalais yi la ñu moom, gën leen a kàttanal, gën a kàttanal entreprise yi. Bu ko defee, je crois ñu indi quand même benn ay réformes yu bëri ci lu jëm ci wàllum patronat bi. Loolu dinañu dimbali quand même pour li nga xam ne bëgg nañ ko, ñu am un secteur privé national fort. Dina mën a nekk, mën na nekk réalité. Il suffit que gouvernement bi taxaw ci, jox leen doole gi nga xam ne moom moo war, encadrer leen, gunge leen ci ak ay orientation. Jàpp naa ne loolu dinañu mën a dimbali, pourquoi pas ba ay entreprise sénégalaise dem bitim réew di fa compétir, pourquoi pas di fa investir, et c'est bien possible.
Mamadou Fofana.